Ausbillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa nihmal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp di nu suivre ci chaîne bi di Maka TV Asrarul Quranul Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, waaye di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan bu baax, di bëgg ci topp gi. Tey ñu ñëwaat ci comme nin ko baaxoo, bis bu nekk ñu indi leen ay secret yu am solo, waaye secret yu wér ci Alquranul Karim. Balaa loolu nag, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi, partage vidéo yi yeneen mbokk yi ngir ñëpp mën cee jot di ci jariñu bu baax, incha Allah. Kon mbokk yi, tey secret bi mooy suratul al fatiha. Suratu fatiha, képp koo xam ni jël nga ko, nga jàng ko ci kaasub ndox ci benn jataay, mu ànd ak yéene ju sell, nga jublu xibla, toog tiim kaas bi, jegale ko sa gémmiñ, nga jàng ci suratul fatiha 70 yoon, 70 fois, nga yéene ci bépp jàngoro, maanaam jàngoro boo bëgg a faj wala boo bëgg a saafara, incha Allah rabbi, boo ko yéene ci fatiha jooju, nga tifli ko ci kaas ndox bi. Bu fekkee danga am jàngoro ci sa yaram, moo xam jàngoro bu mënti doon, nga yéene ko ci rek, tifli ko ci, incha Allah rabbi, nga naan ko, bu soobee Yàlla, jàngoro joo ci yéene rek, sunu borom dana saafara jàngoro jooju. Même bu fekkee danga koy defal kenn ba tey baax na, kooko mën a defal rek baax na. Nga jàng ko 70 yoon ci yéene ju sell, nga defli ko ci kaasum ndox, jox ko aji tawat ji mu naan, sunu borom dina saafara tawat joojule. Mu nekk lu am solo. Kon bu ko defee, mi ngi noonu, secret baa ngi noonu, mu nekk secret bu am solo. Képp koo xam ne rek def nga ko, incha Allahu rabbi, di nga gis njariñ la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi, di leen wax ngeen gën di wéy di abonné wu ci chaîne bi, di partage vidéo yi yeneen mbokk yi, ngeen ñëpp mën cee jot di ci jariñu bu baax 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 baax. Di leen fàttali rek ni am na ay téere lasaraar yoo yuñ fi weccee, waaye téere yu mucc ayib yoo xam ne mu jarbalan, dañ ko def mu jarabaat ba mu leer, ba mu wér, ñu indi ko ci téere yi, mu nekk lu am solo. Xam ne képp koo xam ne jot nga ci rek, incha Allah rabbi, da nga kontaan bu baax baax baax. Téere yi nag am na fi, jëmmi téere bi am na fi, waaye def nañ ko PDF ngir ñi nga xam ne soxlaw nañ téere bi ca jot ci du leen yomb. Bu nu defee siñ ci numéro Orange boobu rek, muy 77 902 51 24, bu ñu ci defee signe, bu soobu Yàlla dingeen ko mën a am PDF, ñu mën ko am ci seen WhatsApp yi. Waaw, mu nekk lu am solo. Képp koo xam ne soxla nga ci rek, boo nu defee signe ci numéro bi, incha Allah rabbi, daan ci mën a jokkoo ak yow, fexe noo jotee ci téere bi par WhatsApp. Mu nekk lu am solo. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax baax baax, di rafetlu topic yi bu baax, di leen jox yeneen vidéo, xam naa ci kanam incha Allah, yoo xam ne yu am solo lay doon. Xam naa ci kanam rek di ngeen mën a am vidéo yooyu ci chaîne bi, incha Allah rabbi. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.